Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mboolem ñi may seewar ci TikTok bi ak mboolem ñi may seewar ci Facebook bi ak mboolem ñi may seewar ci WhatsApp bi, seen mbokk la Xaadim Kebe Casamance Cap Skirring bu ko Dembere moo leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ju àdd ak xaalis. Tabarkalla, tabarkalla. Ñu fas yéene ñëw tuuti ci sensibilisation yi ci coronavirus moom mii nga xam ne Covid 19. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci raxas loxo yi, rawatina donga yi. Na ngeen ci farlu, ndax lépp loo xam ne ci cet la jëm rek, nituk diine ca war a gën a teg loxoom, gën caa teg ay bëtam. Loolu nañ ko bàyyi xel, yéen donga yooyu. Képp koo xaye gis nga vidéo bii te daa raxasoo saabu ak eau de Javel, gën a la continuer, ndax Yàlla, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne du jaar ci ndéndéer. Maam Yàlla nga ne di waaxu di ñëw, man lay dimbali si. Déedéet, ci ay sabab lay jaar. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci coronavirus, rawatina nag koo kii ñuy wax maanaa cas communautaire. Waaw, léegi nag ma maîtriser mbir mi nag. Cas communautaire, communauté rurale du communauté rurale, communautaire. Bu ko defee, Yàlla na ci Yàlla musal mboolem sëriñ daara yeeg ñanuy jàngal ak mboolem réew mi ak bitim réew. Balaa boobu bii, yàlla na ko fi Yàlla jëlee yóbbu géej, incha Allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.